22 ci weerub juin 2020, yenn ci ndongo yi nekk ca Université virtuelle du Sénégal ca UNO bu Mermoz amal nañ ab doxub ñaxtu. Waral li ñu mel, jotuñu benn yoon seeni jumtukaay yi ñu mën a wayalee seen njàng, suñu sukkandikoo ci ndongo yañ fa fekk.
War a jot suñu machine, ñu bindal ñu ku nekk, envoyé ñu ku nekk non éligible, alors que cours yi ñun ñëpp suivre nañ ko, mais dañoo joxe seeni règle à na nekk ku dépassé plus de 12 absences waroo jot sa machine. Te loolu jaaduwul, teguñu ko fenn. Ñun ay étudiante lañ, outil de travail buñ ko amulee, amuñu, duñu mën a suivre cours yi, te duñu mën a continuer daal di suivre suñu formation normalement. Waaw, loolu moom bëri na. Am na ñoo xamante ni mun naa wax ni que jotuñu def cours yu bëri te jox nañ leen seen machine, te loolu teguñu ko fenn. Ñun ñii sacrifié nañ suñuy heure, sacrifié nañ pour ñëw def cours, te jour yoo xamante ñuy ñëw fii ñu ne ñu emploi du temps yi changé nañ ko et tout, ba pare ñu naa ñu xool leen seeni mail, te loolu c'est pas normal.
Xam nga ni bu ñu nee virtuel, normalement da ngay wax ordinateur. Depuis début de l'année ba léegi, bu ñu commencé ba léegi, commencé wuñu def dara quoi. Parce que cours ay cours transversaux la ñu imposé woon pour ñu dañoo amal cours yooyu noonu. Arrivé à un moment fu ñu toll nii, yenn si suñu camarades étudiants yi, ñu wax leen carrément que ni mënoo leen jot seen outil de travail parce que dañoo am ay cours yu ñu manqué. Looloo waraloon ñu ñëw fii di kaas suñu droit. Université virtuelle rek, forcément di nga wax kii nii ordinateur, parce que bu dul outil yooyu noonu, étudiant bi mënul amal formation bi.
Si ñoo xam ne am na si ñoo xam ne jot nañ seen ay ordinateur te mosuñoo def cours. Am na si tuteur yoo xam ne ñoom suñu moniteurs yi, ñoom ñoo ñu doon defal cours. Xam nga lan lañ nekkee woon si salle bi? Fecc ak way, di charmer xale yu jigéen étudiant de la promotion di. Ñenn ñi ñoom ñoo doon rempliral sax seen copines yi, ñenn ñi ñoom ñoo doon pointel seen copines yi. Seen copines yi dañ daan daw jàng, ñoo leen di pointel chaque jour, di leen pointel. Instant bii nii ñooñu jot nañ seen machine, daaw ñu jàng si. Ñun ñi nga xam ne dañ daan ñëw cours chaque jour, jotuñu si ay machine.
Est-ce que jot ñenn ci étudiants yi tamit joxoñ nañ baaraamu tuuma administration bi ak njiital étudiants yi ci seen lajj ci mbir?
Administration waxtaan ak ñoom, ñu jox ñu rendez-vous 2 semaines. 2 semaines yi mën na tey. Tey bi ñu ñëwaatee encore, même discours bi lañ ñu wax, amul dara lu changé. Même discours bi moo nekkaat di revenir chaque fois: patienter, patienter. Suñ président bi bu jàkkaarlooy administration bi comme muuma moom daa ñun dañuy laajte sax: est-ce que étudiants yi la fa nekkal wala boppam la fi nekkal? Te yenn membre administration da nga leen di poser question, di leen laajte, mais ñu lay répondre nu leen neexee. Genre ene yi di la jaay ne ñoom ñoo la njëkk si université bi, ñoom lu leen neex la ñuy def, lu leen neex la ñuy wax, di la répondre nu leen neexee. Ñoom jàppee wuñu étudiants yi, étudiants promotion di jàppee wuñu leen sax ay nit. Loolu comme nañ ubbi plateforme bi, étudiants yi nekk en attente ñu mën a jël rendez-vous. Ñi nga xam ne dañ leen defaral non éligible, ñi nga xam ne dañ leen defaral non éligible, ñoom ñu mën a ñëw en attente, ñu doxalee noonu, ñëpp jot seen ay machine. Mais mënuñu tey jii nii, parce que amul fenn fu ministre de l'Enseignement supérieur Cheikh Omar Anne décrété que ni étudiant bu ñu orienté UVS, boo amee yenn absence yi doo jot sa machine. Amul fenn fu ñu ko décrété. Loolu règlement bu bees la, ñoom ñoo ko créé ren jii nii. Loolu ñoom ñoo ko créé ren jii nii, te ñun ba cours transversaux yi jeexee lañ ko xam. Mais am na si étudiants yoo xam ne dañuy am ay problème de moyen. Des fois da ngay toog, benn étudiant mu ne la amul moyen pour mun a ñëw jàng si, te malgré loolu day sacrifié wu ñëw ba fii nii. Salle bi ay vidéo 7 minutes lañ lay defaral yoo xam ne c'est disponible sur YouTube. Nga toog fa ñu après vidéo bu jeexee, des fois sax doo def cours, da ngay ñëw pointé toog. Après bu vidéo yi jeexee, ñu ne la: lan nga xalaat ci vidéo bi? Loolu kese la.
Gannaaw ba ñu toogee ay weer jotuñu benn yoon seeni jumtukaay yi ñu war a jàngee, ndongo ya nekk ca Université virtuelle du Sénégal fësal nañu seen njàkkare ñeel li ñuy dund.
Envoyé ñu mail yi à l'avance nañu waaw, ñoo leen xool, xool leen seen, vérifier leen seen boîte mail, xool emploi du temps yi ngeen am, tel jour ngeen war a ñëw, tel jour ngeen, telle heure ngeen war a def cours. Comme ça ñun on sera au courant ni que tel jour war nañ ñëw def cours, telle heure war nañ def.
Kon su ma la déggee bi bu baax, yéen ñi matal ngeen seeni cours mais joxuñ leen machine.
Déedéet, ñun jot nañ def ay cours, jot nañ def bañ a def ay cours yoo xamante ni jot nañ ay jours yoo xamante ni defuñu ci cours. Ku nekk am nga raison yoo xam ne mënoo ci def cours. Changement de calendrier, changement d'emploi du temps yi ak horaire yi tamit aidé wuñu pour ñu mën a suivre cours yi normalement et tout ça. Loolu yëpp tamit ay raison la tamit pour ñu bañ a mën a ñëw def cours yi.
Ci loolee woote nañ ab wàllu nguurub Sénégal ngir mu saafaral leen bi de jàngoro.